أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téere bi tudd al balaaxatu al waadixatu, te muy jàngale xilmul balaaxa. Andi na yetti fànn yépp: albayaanu ak almaani ak albadiya. Moom nag wax dëgg Yàlla ni turam wi mel mel na ni dafa leer lool, neex a jàng lool, yomba tegtaloo lool. Bari na ñu ko doon laaj nag ndax yittiwoo ko. Kon nag bismillah, mi ngi nii, fii la tàmbalee. Dañoo njëkk a def muqaddamatun. Man ngaa jàng muqaddamatun, man ngaa jàng muqaddimatun. Mooy rek lii mooy buntu téere bi, njëlbeenu téere bi. Dañ ci xamle al fasaxatu ak al balaaxatu ak al usloobu. Yett yi moo nekk ci buntu téere bi.
Al fasaxatu fasaxa, al zuhuru moo di ak feeñ, wal bayaanu akuk biir. Taqool da nga wax ne afsaxa leer na asub suba ga, ida zahara ndeem feeñ na. Baatu al fasaxatu li muy firi ci luxa rek moo di fés akuk leer. Daañu wax afsaxa subuhu bu fekkee ne suba gi feeñ na ba leer bu baax. Wal kalaamu wax ba al fasiixu ba nekk fasiix maa mooy ba nga xam ne kaana nekk na waadixal maana di aji leer maana, sëhlal lafzi tey aji jàppandi baat, maanaam tey aji yomb baat rek, jayida sabki tey aji rafetal ak ruyal. Walihaasa ngir lii wajaba war na an takkuna bu nekkee kullu kalimatin bépp baat fii ci moom jaariyatan di aji jaar, di aji daw lay firi waaye mooy jaar al xiyaas ci xiyaas as sarf yi bay ko jóg sarf, bayinatan tey aji bir mooy tey aji leer fii maanaaha ci maxnaam, mafhumatan tey lu ñu dégg mooy tey lu ñu xam bu baax, xadbatan tey aji neex, salisatan tey aji yolom wala nga tey aji jàppande.
Loolu mooy al fasaxatu ci luxa. Lan mooy fasaaxa nag ci fànn gi ngay jàng? Ci gàttal moom nee na mooy bala ñu ne wax boobu am na fasaaxa, day fekk wax ja maxnaama leer naññ, baat ya jàppande bu baax, nañu tëgge baat ya itam muy tëgg bu rafet rafet.
Kon mën nga ne wax balaa nekk fas yi benn baat bu ci nekk faaw day jaar ci xiyaas bi nga xam ne maanaam yoon wi nga xam ne ca la war a jaar ci tasrif ci buñ dee soppi baat. Niki boo xoolee suuf mu ne la fa xawlul mutanabbi fala yubramul amru allasi huwa xaalilun
wala yuxlalul amru allasi huwa yubrimu
xayru fasihin li annahu ishtamala ala kalimatayni gayri jaariyatayni ala alqiyaasi sarfi wa huma xaalilun wa yuxlalu fa in alqiyaasa xaalun wa yuxallu bil idgaami. Baat bu nekk moom ci wax ja daa war a jaar ci nam war a jaar ci biñ dee soppi baat. Nan la kon Mutanabbi lu wax ne falaa yubramu deeful mën a yeew al amru mbir ma allësi ma nga xam ni huwa moom xaalilun aji fecc la ko, wala yuxlalu te deeful mën a fecc al amru mbir ma allësi ma nga xam ni huwa moom yubrimu dana ko yeew. Dane moom daal lu mu xës fecc kenn mënu koo yeew, lu mu xës yeewit kenn mënu koo fecc. Kooku nee na dese naa rafet, ndax xaalilun jim wax da ko waroon li xaam wax xaalun te defu ko, yuxlalu jëm wax.
Da ko waroon lidxaam ne yu xàllu ba tey defu ko, loolu moo ci indi ak ñàkk rafet. Gannaaw bu baat ba awee ci yoon mu war a jaar ci sarfo nag, na nekk baat bu leer maxnaa, ñu mën koo dégg xam ko bu baax, te baat ba neex yomb wax ci làmmiñ. Kon balaa wax a nekk fas yi, baat bu ci nekk mel nii. Wa innama takoonu naka dana nekk alkalimatu baat ba kazalika naka noonee ida kaanat ndem nekk na ma'lufatal istimaali di lu ñu miin ak jëfandikoo bayna naabihiina ci diggante way yeewu ñi wala ci diggante way yëkkatiku ñu daraja minal kuttaabi ci bindkat yi wa shuharaay ak waykat yi. Li annaha ngir naka moom lam tatada walha awantewu ko alsinatuhum seen làmmiñ walam tajri te dawut biha ca moom aqlaamuhum seeni xalima illaa li makaaniha dara ngir palaasam minal xusni cib taar bis cik maaliha cig mataleem jami xamaa mboolem la nga xam ne taqaddama jiitu woon na min nootil jawdati ci meloy rafet wa sifaatil jamaali ak meloy taar. Balaa baata mel ne mu wax léegi nee na am na takk-takk, loolu mooy nga gis ko muy baat boo xam ne waykat yi ak bindkat yu mag yi, maanaam taalifkat yu mag yi, baat booba daañu ko di jëfandikoo. Baat boo gis rek waykat yu mag yi ak bindkat yu mag yi di ko bari la jëfandikoo rek, xamal ne kon sarte ñu sàkku ca baat te caa am.
Ndax su baat ba melutoon noonu kon doo gis écrivain yi, taalifkat yi ak waykat yi ñu koy bari la jëfandikoo ci seeni làmmiñ, di ko bari la bind ci seeni xalima. Kon nag say boo di seet daal ña mën a wax dëgg-dëgg muy way muy taalif, baat yi ñi bari la jëfandikoo, yow itam nga di ko bari la jëfandikoo, te xam ne su mataliwutoon sarte ñi sart ca baat ñoom duñ ko jëfandikoo noona.
Wa zawxu guuba guu wala nga ne mos ga asalim ga aji mucc, waaye azawxu asalim mooy xàmmee gu sell rek. Huwa moom alxumdatu mooy sukkandikukaay ba koy firee kenu fi maarifati xusnil kalimaati ci xam rafetu baat ya wa salaasatiha ak seenug yolom muy seenug jàppandi wa tamyiisima ak ràññeel la nga xam ne fiiha nekk na ci ñoom min wujuhil bashaahati ci anami ñaaw wa mazahiril istikraahi ak màndargay naqarlu. Li ànnal alfaasa ngir naka baat ya aswaatun ay kàddu lañu. Fëllës yi ka nga xam ne yattarabu dana sigire mooy dana maare li sawtil bulbuli ngir dégg kàddu bulbul.
Wayan firu te muy foñ min aswaatil boomi ci kàdduy looy wala xirbaani ak i baaxaañ. Yam boo dana foddet sam xuxoo noppam ba xanil kalimati walis baat ba isa kaanat ndem nekk na xaribatan di aji tumuranke mutanaafiratal xuruufi tey aji foñoonte ay araf.
Nee na nag xàmmee gu wér a wér ci la ñuy sukkandiku ci xam ne baat bi rafet na wala rafetut, ndax ki nga xam ne xàmme na bu wér a wér dana xàmmee baat bu rafet ak baat bu tumuranke bu def tanaafur. Tanaafur mën nga koo xool mooy tanaafurul xuroofi wasfun fil kalimati yujibu siqlaha ala samhi wa suhubata adaiha bil lisaani wala daabita li maarifati siqli wa suhubati siwa zawqi salim al muktasabi bin nadari fi kalaamil bulagaayi wa mumaarasati azalibihim. Tanaafur aw melo la woo xam ne bu amee ci baat bi day tax baat ba naqaree dégg ci nopp, naqaree wax ci làmmiñ. Loolu nag nee na amu xàmmee bu baax ci yàgg jàng taalif yi ñi mën ñee wax dëgg-dëgg, yàgg pratiquer seeni waxin rek mooy tax nga xàmmee tanaafur boobule. Léegi nag nee na ku am xàmmee googu moom da nga daal di xàmmee baat yi rafet te neex ak baat yi naqari te jafe, ndax baat dañ koy tudd mu am kàddu. Bu dee ko amu xàmmee moom day daal di xàmmee, ndax xam nga ne ki xàmmee sabuk piccum bulbul ak Sabuk piccum looy mbaa baaxaañ, ku mel ne kooku ak xàmmee gu wér la am. Ba tey nag baat yi noonu mel, ku xàmmee baat dëgg-dëgg bu déggee baat bu tumuranke xam ne ak jëfandikoom néew na, te itam boo ko déggee mu naqari ci nopp, boo koy tudd ci làmmiñ mu naqaree wax, da koy daal di xàmmeek baat ba nga xam ne moom dafa neex ci nopp te boo koy tudd ci làmmiñ mu neex a tudd. Mu jox la ci misaal. Alaatra ndax doo gis ne an na kalimatayil musnati, naka ñaari baat yi nga xam ne benn bi mooy al musna wa diimati benn bi mooy ad diima, li saxaabati ñeel aw niir al mumtirati wuy aji taw, kiltaahuma képp ñoom ñaar sahalatun aji yomb la, xadbatun ti aji neex la, yaskun dana dal ilayha jëm ci moom asamhu nopp ba, bi xilaafi kalimatil buxaaqi ci wuuteeg baatu al buxaaq allati ba nga xam ne fii maanaahuma nekk na seen maxanaa ñoom ñaar, fa innaha naka moom xabiixatun aji ñaaw la, aji bon la, te sukku dana fëgg al azaana nopp ya. Misaal bi nee na mooy boo seetloo al musnatu bi fi aw niir ak ad diimatu bi fi ak dët yépp rek day wane niir wu amee ab taw. Ñoo ñaari baat ñoom xam nga ne neex nañu, yomb nañoo dégg, liñ ci soxla ci neex ak kooku yomb dégg yépp am na ci, waaye wuute naag baatu albuhaaq. Albuhaaq moom day baat bu tumuranke, xam nga ne itam neexuta dégg, neexuta xam. Lu mel noonu nag ku amu xàmmee noonu lay xàmmee baat yi. Wa amtaalu zalika kemi loolee kasirun aji bari la fii mufradaati luxati ci benn benn luxa, tastatihu da nga man an tudrikahu nga xàmmee ko bi zawxika ci sa guu wala ci sa mos wala ci sa xàmmee. Lu mel nii moom nee na daa bari lool ci booy seet làngu arab wi, boo amee xàmmee dëgg-dëgg nag dal leen di mën a xàmmee fi saasay saasa. Wa yushtaratu def na sart fi fasaxati tarkibi ci rafetu composé ba fawqa jarayaani kalimaatihi ci kaw jaaruk ay baatam alal xiyaas ci xiyaas as saxiixi bay aji wér.
Wa suhoolatiha ak seenug yomb ba seenug jàppandi ñoom baat ya.
An yaslama mu mucc min da'fi ta'lifi ci doyedik toggale ga. Wa huwa moom nag xurujul kalaami mooy génn wax ba xan qawaidi luxati walis takk-takki luxa al muttaridati aji xiyaasu, karu jooxi damiri niki delluk damir xalaa mutaaxirin ci aj mujj lafzan ci baat wa rutbatan ak ci daraja, fi xawli sayidina Xasaan radiyallahu anhu ci waxi sunu sang bi di Xasaan radiyallahu anhu, mu ne walaw anna majidan doonte naka tedd nga axlada béelal na waaxidan kenn ak daxara ci jamono mina naas ci nit ñi, ab xaa kon desal majduhoo tedd nga am la mutximan mutxim ak daxara ci jépp jamono. Gannaaw bu ñu sàmmoonteeg benn benn baat yi ba bu ca nekk mel nañu bëgg itam, dañoo bëgg nañuy toggalee baat ya mu dëppoonteeg ni ko naxu tërale, ni ki ñu moytu delloo damir ci loo xam ne moo ko mujj ci boo dee xool ci sa bët, moo ko mujj itam ci àtte bi, mooy xalaa mutaaxirin lafzan warul batan. Te feeñ na ci waxi sang bii di Xasaan bam ne doonte teraanga mën naa tax kenn sax ci suuf bañ a dee, kon muthim dana fi sax bañ a dee. Boo ko dee seet fa inna damira naka damir ba fii majduhoo ci majduhoo raajihun aji dellu la ilaa muthiman, wa huwa te moom mutaaxirun aji mujj la fi laf si ci baat kamaatara ni nga gisee, wa fi rutbati ak ci daraja li annahu ngir naka moom mafoolun bihi mafoolun bihi la. Fal baytu kon bayit wa xayru fasihin du aji rafet. Lee mu ne ab xaa majduhu dahra mutima, xaw bi ci majduhoo mu ngay dellu ca muthiman jee nga xam ne moo ko mujj ci ni ngay xoole ci sa bët, te it Mutximan moo mujj majduhoo ji ci àtte, ndax moom day mafoolum bihi te majdu bi làmboo damir bi moom nekk faaxil, faaxil la war a jiitu. Lu mel noonu nag tax na bayit woowu duñ jàpp ne wu rafet la. Kon sart bu njëkk bi ci balaa wax baa rafet nekk fasiix mooy nañ sàmmoonteeg na naxwu tërale bañ koo xët. Ñaareel bi mooy wa yushtaratu def na sart an yaslama bu muccee ak tarkiibu composé ba min tanaafuril kalimaati ci foñonteeg baat ya. Wala yakkoon du nekk ittisaalu baadiha jokkuk lenn seen bi baadin ci lenn mimma di bokk ci la nga xam ne yu sabbibu day sabab si xalaha seenug diis xala samhi ca nopp ba wa soxobata adaiha ak jafek seenug joox bil lisaani ci làmmiñ wa. Ka xawli shaahiri wa qabru xarbin bi makaanin xafru wa laysa qurba qabri xarbin qabru. Wa qabru xarbin bàmmeelu xarbu xafrun ab tóonga la bi makaanin ci ab béréb. Wa laysa qurba qabri xarbin déet muy nekk ci wetu bàmmeelu xarbu xabrun beneen bàmmeel. Xiila waxees na ne inna haadal bayta naka wile bayit laa yatahayya'u du jàppandi li ahadin ñeel kenn an yunshidahu mu sadd ko talaasa marraat ñetti yoon mutawaaliyaat ñi di way toftaloo duna an yata taa taa ci lu dul muy déng-déngi. Buñ ne ta taa taa fil kalaami mooy taraddada fiihi min xasarin aw iyin, déng-déng na ca ngir tëlee wax gu feeñ ci làmmiñ wa mbaa tëlee wax gu ñàkk xam la muy wax. Li an najtimaaha kalimaatihi ngir naka dajek ay baatam wa qurba maxaariji xoroofiha ak jegek génnukaayu seeni araf yihu disaan dañuy sos siqalan ak diisaay zahiran guy aji feeñ. Maxa ànd kulli kalimatin ànd ak naka bépp baat min hu ci moom, ànd ak naka benn baat bu ne min hu ci moom la uxisat doonte jàppee foon na ko wax daa moom rek kaanat kon mu nekk xayra mustakrahatin du lu ñuy naqarlu wala saqilatin te du aji diis. Balaa wax baa nekk fasih dañuy sart baat ya boo leen boolee di leen wax mu bañ a am tanaafur, ndax waxoon na ne moom benn baat bu ne buñ ko beree bu mu am tanaafur, loolu waxal nañ ko ba génn ko, waaye dañuy bëgg wax ne la dañuy sart itam boo dajalee baat ya bu mu naqaree wax ci aw làmmiñ, ndax léeg-léeg nga gis wax joo xam ne baat ya boo ko beraate woon baat bu ne beru fee dana neex a dégg ci nopp, neex a wax ci làmmiñ. Te nag boo boolee baat ya noonee ñu sësaloo rek bëgg leen a waxandoo mu daal di indi ak naqari ci nopp, indi ak jafeñ ci wax ci làmmiñ. Ik way wii wa qabru xarbin jooju ba mu daanu nee nañu daanaka kenn mënu koo wax yetti yoon yi tegaloo te taxawoo mel ne wax jët laa runge, ndax baat yi niñ tasee ak ni seen génnukaay ci gémmiñ jege day tax mu indi ab diisaay bu fés a fés. Ne moom boo beraate woon sax baat yi benn bu ci ne doo ci gis lu la cay naqarlu mbaa lu cay diis, ndax xabru kese mbaa xarbu kese mbaa xafru kese yu mel noonu beru amul benn sikk, waaye ni mu sësaloo fii nag moom mu indi sikk boobu. Ñaareel la ngoo ko. Ñetteel mooy waye jibu dana war ay yaslama bu muccee ak tarkii bu composé ba mina taqidi ca fas ga, maanaam ca jafeel ga al lafzi yi kay ko jug baat. Wa huwa moom añ yekkoon mooy bu nekkee alkalaamu wax ba xafiyat dilaalati di aji làqu ak tegtale xalal maxnaa ci maxnaama al muraadi mari mi namm bi sababi taxiiril kalimaati ci sababus yeexe baat ya aw taqdimiha wala seenu jiital xan mawaatiniha wala seeni béréb al asliyati yi ko jug cosaan aw bil fasli wala ci tàggale ga baynal kalimaat diggante baat ya allati ya nga xam ne yajibu dana war anta tajaawara ñu sësaloo waaye tasila tey jokku ba'duha lenn seen bi ba'din ci lenn. Fa iza xulta boo waxee ne maa qaraa jàngut illaa waaxidan dara benn Muhammadul Muhammad Maxa kitaaban axiihi nga bëgg wax maxa axiihi ànd ak mbokkam, kitaaban ab téere jaar ci diggante bi. Ni mu ñëwee daal mooy maa qaraa illa waahidan muhammadun maxa kitaaban axiihi, ne lii ku ko waxoon kaana ko nekk haadal kalaam bi la wax xayra fasihin du aji rafet, li don fi taalif yi ngir doye rek composé am it ngir asluhoo cosaanam mooy maa qara a jàngut muhammadun muhammad maxa ax yi ànd ak mbokkam illa kitaabu ndara ab téere waaxidan bu di benn waaxidan. Fa quddimat te jiitaleef asifatu naat ba alal mawsuufi ci la muy naat, wa fusila te teqaleef baynal mutalaasimay ni diggante yaari way taqoo ya, waxumaa te ñoom ñaar adaatul istisna yi mooy jumtukaayu settee ga, wal mustasna ak lañ settee, wal mudaafu ak mudaaf, wal mudaafu ilayhi ak mudaafu ilayhi. Ñetteel bi nee na mooy nañ moytu nañ tegalee baat ya muy waral max naa ma naqaree xam. La koy waral nag nee na mooy la war a jiitu ca baat ya nga mujje ko, la war a mujje nga jiital ko, mbaa nga teqale diggante ay baat yoo xam dañoo waroon a sësaloo dara bañ a jaar seen diggante. Loolu boo ko defee mën naa tax max naa ma na war a na leere du na leere, te la koy waral kat rek mooy ñàkk sàmmoonteeg tegale baat ya nañ ko war a tegalee. Ndax boo ne woon maa qara muhammadun maha axiihi illa kitaaban waaxidan, loolu baat tegaloon ni mu war a tegaloo te max naa mi day yomb xam, mooy muhammad moom mbokkam jànguñu lu may benn téere. Waaye soo ko teqale woon ne maa qaraa illa waahidan muhammadun maha kitaaban axiihi dana doy waar. Ku taxaw dana ko seetlu bu baax a baax a baax door a xam li nga bëgg a wax, ndax dañoo jiital naat door a andi la muy naat. Ndax lee nga ne waaxidan naat la ci kitaaban te kitaaban jee ko mujj. Ba tey ñu teqale diggante yaar yu war a sësaloo, jumtukaay bi settee muy illaa kenn taqaliwu ko ak la muy settee, ndax illaa kitaaban dañu war a wax mu ne illaa waaxidan, te fekk waaxidan jooju moom naat la ci kitaaban. Ba tey ñu teqal diggante mudaaf ak mudaaf ilayhi, ndax maxa axiihi dañoo wax maxa jaaral fi kitaaban door a andi axiihi. Lu mel nii nee na mooy waral max naa ma naqaree dégg, te moom wàllu baat yaa ko waral, man nañ tegalee baat yi rek moo jaaduwut. Wa yushbihu dana nuru daalika loolee qawlu abi tayibi waxi abi tayib almutanabbi. Nee na almutanabbi ni mu waxi boo ko deseet moom li nga wax léegi ñoo nuroo, mooy anna yakoonu naka lay nekke abal bariyati di bàyyib mbindeef yi aadamun aadam, wa abookati sa baay muhammadun mooy muhammad, wa anta te kon yow as-saqalaani yaay yaari ndijj bopp ya. Loolu wërtoon tëdde noonu. Wal wadduxu tër ba as saxiix bay aj wér añ yàqoolu mooy bu waxoon ne kayfa yakunu aadamu abal bariyati wa abooka muhammadun wa anta saqalaani, yaani annahu naka moom xat jamaxa dajale na maa la nga xam ne fil xaliqati nekk na ci mbindeef yi minal fadli ci ngëneel wal kamaal akuk mat. Daa bëgg a tagg mi tagg naa ko rek ëmb nga mboolem ngëneel yi tasaaroo ci doomi aadama yi. Waaye fa xadd fasala tàqale na baynal mubtada wal xabari waxumaa te ñoom ñaar abooka muhammad, wa qaddamate mu jiital al xabar xabar ba al mubtada yi taqdiman ak jiital goo xam ne xad yadxoo amaana mu woote ila lab si jëm ci lant fi xawli yi ci waxam ji wa saqalaani anta xala annahu ànd ak naka lu mbir moo di bax da taxasuf ci gannaaw fétal googu mu def fétal lam yes la muccut kalaam xoo waxam ji min suxfin ci ak ñàkk maanaa wa xadarin akuk bebant. Nee na boo ko dee seet wa abooka muhammad ji aboo nekk mubtada muhammad nekk xabaram, dafa teqal diggante aboo ji mubtada ak muhammad jaarale fi ñaari baat muy wa saqalaani anta.
Te it wa saqalaani anta wa anta saqalaani la bëgg na wax, nga xam ne as saqalaan xabar la, anta di mubtada, mu jëkkee xabar mujjee mubtada. Yooyu yëpp sax nee na boo ko tegee fee itam teewul rek waxin wi ci boppam moom taxu koo mel nañ ko taamoo. Ñeenteel mooy waye jibu dana war añ yaslama bu muccee ak tarkiibu composé ba mina taaxiidi ca fas ga, maanaam ca jafeel ga, almaanawi yi kay ko jóg max naa. Wa huwa moom añ yaa mida moo di bu jubloo almutakallimu aji wax ja ila taabir jëm ci waxe ga, ila taabir jëm ci leeral xan ma an walis am maxnaa.
Fa yastaamila te muy jëfandikoo fii ci moom kalimaatin ay baat. Fee mu ne waxu añ yaa mida, xëy na it muy añ yaa muda, fii xëyri maaniha ci ludul seeni maxnaa alxaqiqiyati yi ko jóg dëgg-dëgg.
Fa yusi ute muy ñaawal ixtiyaaral kalimaati tànn baat ya lil maxnaa ñeel maxnaama allësi ma nga xam ne yuridu fa dana ko namm. Fa yaddu taribu tey baj-baji tey ñàkk sax at taabiru wax ga. Wayal tabisu tey lënt al amru mbir ma xala saamihi ci aji dégg ja.
Bee nga weesu woon la jafeel maxnaama mooy rekk ñàkk a tegale baat ya nañu ko war a tegalee, nde moom baat ya bu ca nekk leeroon na te it maxnaam mu war a amee lañu ko jox. Bi ko ñeenteel nag mooy la waral jafeek maxnaama mooy dangaa jëfandikoowul baat ya ci seeni maxnaa dëgg-dëgg, mooy dangaa bëgg a jox baat ya maxnaa mu bokkut ak mañ cosaanoo joxe. Loolu nag mënees na ko sax waaye day aajowoo ak tànn ak xereñ. Su fekkee def nga noonu te defoo ko nañ ko war a defee rek dana andi maxnaama naqaree xam.
Daa war a xam maxnaa mi mu bëgg a wax, mu tànn baat ya nga xam ne mën nañoo leeral maxnaa mooma bu wér a wér. Waaye su deful noonu rek kon wax ba dana naqaree xam, te la koy waral mooy ñàkk jëfandikoo baat ya ca fañ leen war a jëfandikoo dëgg-dëgg. Mu jox la ci misaal. Misaalu zalika misaalum loolee mooy ànn kalimatal lisaani naka baatub al lisaan tutlaxu def na ko boyal axyaanan ci ay jamono, way wiraadu te defi namm bihaa ci moom alluxatu aw làng. Qaala taxaala wa ma arsalnaa mësunoo yónni min rasulin benn yonante ilaa bi lisaani xawmihi dara ci làmmiñu aw nitam, ay li mu ci namm naatiqan mi aji tudd bi luxati xawmihi ci làmmiñu mooy ci làngu aw nitam. Wa haza te lii isticmaalun ak jëfandikoo la saxiixun gi aji wér fasixun gi aji rafet. Fa ida staamala ndéem jëfandikoo na insaanu nit haadihil kalimata bi le baat fil jaasoosi ci espion, ñu koy wax aw rej ci wolof aw rej, waxaal te mu wax ne batta yulli na alxaakimu aji àtte ji alsinatahoo jublu ci ay rejam ay espion fil madinati ci dëkk bi, kaana kon mu nekk moxti andi aji juum, wa kaana te nekk fi kalaam yi ci waxam ba taqidun ak fas maana wiyun koy ko jóg maanaa. Ne ñu ngi koy misaale mooy baatu al lisaan di fi di làmmiñ, boo ko waxee jublu ci aw làng, jubluwoo ci làmmiñ wi ñuy waxee, waaye làng wa ñuy wax nga ci jublu, koy du tee mu leer ñu xam ko bu baax. Ndax suñ boroom nee na mësuma yónni benn yonante lu may ci làmmiñ aw nitam, maanaam la caa jublu làng wa aw nitam di waxee, ka ma yónni faaw day wax woowa làng, ndax bu waxee ñu xam ko, xam ne kon baatub lisaan boobu daay maanaam alluxatu, loolu moom leer na naññ. Waaye nee na boo waxoon tey baatub al lisaan jublu ci nag aljaasuus aw rek, maanaam espion, kon da nga juum, ndax duñ gaaw a xam ne làmmiñ wi nga wax rek nga ci jublu. Ki buñ ne bassa alxaakimu alsinatahu fil madinati, duñ gaaw a xam ne dañoo bëgg wax ne àttekat bi tasaare na Ay agent secret ci dëkk bi ngir ñu jotal ko ay xibaari secret. Loolu duñ gaaw a xam ne alsinatu boobu daay maanaam ay jawaasiis. Wa min zalika bokk na ci loolee xawlu mri il xaysi fi wasfi farasin ci mel aw fas ne wa arkabu danaa war fi raw i ca tiit ma xayfaanatan fasu woyof ni aw njëréer kasaawu sàng na wacc xaxaa kanamam nga saxafun kawar gu mel ne carub tàndarma muntashirun gu di aji tasaaroo. Alxayfaanatu fil asli ci cosaan aljaraadatu moo di aw njëréer. Way wuriidu dana namm bihaa ci moom xunaa fii alfarasa faswa alxafifata way aji woyof. Wa haasa te lii laa ba asadeetu ay bihi ci